M'inspire. Elle me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Vive ma symphonie. Ouais, non, non, jëlal. Ma symphonie. Galañ gu dikk am na lu koy feeñ, daj bu dikk nopp di ko tëtënu ngelaw bu ñu xuus ci ñàkk xam mbaa ñàkk gëstu àdduna jëfewul. Te ndox sax su gàkkee njëriñ la du bëre waaw waaw. Ma def tik téyel ko ngir mën koo jëriñoo ci aspect respect. Te ndox sax su gàkkee njëriñ la du bëre. Cheikh Niang symphonie moo ñu boole. Lamina Gawlo symphonie moo ñu boole. Ndeysaan day mari sey. Non, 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 dumbus symphonie moo ñu boole. Guma mi ci mangu Njaay, Falu Njaay, symphonie moo ñu boole. Njaay Tala Bakar Koto, Cheikh Anta Njaay, mbokku yaay Ousmane, lii moo ñu boole. Déggal Abu Jeng, Abu Jeng Sall, symphonie moo ñu boole. Sama baay bi day taal. Shiringana, sama baay bi Shiringana, Papis moo ñu boole. Dox sax su gàkkee du bëre, du bëre, du bëre, waaw. Ma def tik téye ko ngir man ko jëriñoo ci aspect respect. Li ma topp dama bàyyi, wallaay tënk na ma te duma ci tàyyi. Mucc na ma sonn music ma viva. Amadou Khalil Ndiaye mooy doomi Yaali Ndiaye. Baay Ami Ndiaye, yaali ko ma fa, yaali ko ma fa Ndiaye. Non, non. Li ma topp duma bàyyi.
Pape Cheikh bilay xol yi duñu benn. Yéene gi du benn, jëf yi du benn, am ami duñu benn, Yàllay maye mbooloo mi. Duñu benn, duñu benn, duñu benn music. Lii ma topp dama bàyyi. Tënk na ma, tënk na leen, du ngeen ci tàyyi. Mujj na ma sonal, sonal, sonal music ma fi wow. Amadou Khalil Ndiaye mooy doomi Yaali Ndiaye.
Lii mooy avant-goût li ngeen nar a am le 26 octobre au Dôme.
Glace Willy, le plaisir pour toute la famille. Disponible dans toutes les grandes surfaces et supérettes du Sénégal.
Mooy suñu titre de lancement. Bienvenue ci dernière partie Yeewu Leen bi. Yeewu Leen plus la ñu ko tuddee, man ak Poté ñoo koy def. Alors dem dama leen waxoon ni bu ngeen ma gisee ma duo ak Poté tey, wooyee leen ma Mati Thiam Ndogo. Poté n'est pas là, duo ma ak moom, donc kenn du ma woowee Mati Thiam Dogo, parce que daf ma leeroon ni Abdoulaye, Alaaji Malick, Petit Ndoy mu bon mi, Jili Jéeme, Mao Cissé, Pape Samba Thiam iñaan mi, dañoo naroon yónni ay nit ñu woo ma en direct ne ma: "Allo Mati Thiam, na nga def?" Mais Yàlla dogal na ni coo dafa biddanti, donc tey joo rek moo fi nekk parce que coo dafa biddanti. Mais malheureusement coo daf may wéetal. Ndekete am na diggante yoo xamante ni suñu borom ma koy def. Comme nag coo dafa biddanti, du ma teree dundu. Voilà, donc damay démarrer, bu ko defee ñu bégal leen ba ngeen bég en direct ci Télévision Futurs Médias. Partie bi nag ñu ngi ci àndandoo ak Weli. Je rappelle que Weli mooy glace yi nga xamante ni glace made in Sénégal la. Xam nga ñun nag dañu bëgg yëfi made in Sénégal. Lu ñu fi defaree rek, non seulement dafay nekk suñu sac, mais dafay nekk loo xamante ni ñun sénégalais yi dañu koy xëccoo. Alors glace gi bëri na ay parfum, mais bëri na itam ay format. Am na pot wu ndaw, am na pot su gàtt, am na pot su yaatu, am na pot yoo xamante ni gis ngeen ko nii la toll, te mën ngeen ko am ci grande surface yëpp, c'est-à-dire amul que fii rek nga koy amee. Grande surface bu ngeen mënti dem, bu ngeen laajtee Weli, xam nga weli mooy lu neex. Moom la alpulaar naan weli, ñoom Mado ko weli, Dieynaba Seydou Ba weli. Donc weli la glace bi tudd, parfum yëpp disponible na, mën ngeen ko am ci grande surface yi. Donc allez, ngeen profito bu ko defee période bi comme période tàngoor la ñu nekk, période glace la, c'est la période des glaces. Donc glace yëpp disponible na ak ay parfum, ñoo ngi ko tuddee Weli. Donc Weli moo leen di may Yeewu Leen plus bi ci Télévision Futurs Médias. Tey nag coo ñëwul, dafa biddanti, mais ñu ngi koy fóon. Moom sax bëggoon naa télétravail, mais xam naa bu biddantiwul lundi ñu télétravail ak moom, parce que tey moo war a nekk dernière Yeewu Leen plus bu may defandoo ak moom ci Télévision Futurs Médias.
Ñu ngi leen di xaar nag ci numéro téléphone yi: 88 628 20 20 wala 88 628 72 86 wala 88 628 04 05 wala 88 628 22 22 ak 88 628 65 65. Yi ñu leen di baaxee, wax naa ko sànq ci partie magazine bu Yeewu Leen bi, dañ leen di soit rembourser seen dépense su tey, mën nañu leen may ngeen fay seen luyaas wala ngeen fay seen facture courant. Donc numéro téléphone yi, ci ndimbalu Alaaji Malick, damay xaar bu ko defee mu affiché ko. Bu leen ko affiché lee, ngeen mën a composé bu leen neex, jot ñu en direct ci Télévision Futurs Médias. Ak fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di bégee, di leen ñaanal bëccëg bu neex ci Yeewu Leen Plus bi. Li ñuy def nag mooy dugalaat suñu loxo ci taatu waxande bi. C'est sûr que taatu waxande bi ma wax, bu fi ci woo nekkoon moom Poté dina indi commentaire naan ma: "Pape, waa Pape, xam nga taatu lan nga wax?" Yooyu yëpp daf ci naroon dugg, mais tey dinaa wax normal. Sinon moom bi fi nekkoon dina dugg ci ay gaamu taatu waxande. Taatu waxande bi, su ma fa duggee, dama leen di seetal yi nga xamante ni mooy tax ñu demaat ci machine à remonter le temps. Par exemple, ki may njëkk a bëgg ñu seetaan, Alioune Mbaye Nder la. Xam nga Alioune Mbaye Nder nag daf ñu yàgg a bégal. Alaaj Malick, ki ma gis nga teg léegi kan la? Kooku defe naa du coo, du coo ñëwul de. Waa lii laa namm nag, lii laay namm nag, man daal lii laay namm nag. Bu dawee ma daw, bu tourné ma tourné, su normalee ma normal, su manqué ma manqué. Man yii laay namm man. Moo tax gàtt nga baaxul. Fii laa toog naan bu ngeen ma gisatee ma duyoo ak Poté, woowee leen ma Mati Thiam Ndogo. Maanaam tey bu Poté ñëwoon rek di nga dégg: "Allo Mati Thiam, allo Adja Mati." Yooyu yëpp te damay yàqu directement. Yow Apulaay bëggoo ma. Yow xam naa ne bu coo ñëwoon tey, yaa may njëkk ne Mati na nga def. Mais heureusement ba ñëwul, donc tey du ma dégg Adja Mati. Mais moom moo ni woon buñ ko gisee mu duyoo ak man, nañ ko woowee Bekaay Mbay. Maanaam tey moom dama ko daroon laaj ana Bantamba moom Amina Poté, mais comme ñëwul, donc man du ma Mati Thiam, moom du Bekaay. Nañu ko def rek à la normale. Comme je suis seul et je me sens seul, et quand tu te sens seul, souvent tu es nostalgique, et quand tu es nostalgique, tu as envie de te rappeler de yenn ci ay souvenirs. Souvenirs yi nag, Alioune Mbaye Nder da cee bokk. Ma sàcc wax leen, Alioune Mbaye Nder a ngi préparé benn projet bu mag boo xamante ni mu ngi ci ànd ak Prince Art. Projet boobu liggéey bu mag la et que Alioune Mbaye Nder mu ngi koy waaj a génneel ay soppeem. Xam nga nag, ndeysaan, Sénégal lu tëgg tas. Y a eu les filles de Nder, y a eu ay fans club yoo xamante ni Alioune Mbaye Nder ba léegi daf ko am, musa am un peu partout à travers le monde. Festival yu mag yi, concert yu mag yi, soirée yu mag yi, lépp Alioune Mbaye Nder. Moom nag Boy Nder lañ ko yàgg a tuddee. Lii muy ñëw pour woyal ñu léegi nii, ça nous rappelle beaucoup de souvenirs. Comme damaa weet te xam naa ne coow bu fi nekkoon day jékki-jékki na ma: "Pape, damaa bëgg a békk." Comme man tamit tey damaa weet te bëgg a békk, damay teg yi ma maaseel. Alioune Mbaye Nder seet si ma, regardez, et puis on se retrouve juste après. Alioune Mbaye Nder, ah, da ngay nostalgique déglu ay woyam par exemple, sa yaram dafay daw, da ngay fàttaliku ba fàttaliku xet bi la daan xeeñ ci jamono bi nga xamee ni mu ngi def carton bu extraordinaire, un très beau titre ñu koy may les filles de Nder. Ràññee naa ci Rama Soumaré, yàgg bégee Alioune Mbaye Nder. Ràññee naa ci Mami Rebez, bokkoon na ci fans club Alioune Mbaye Nder. Am na benn clip bu Nder boo xamante ni xale bu jigéen bi ngeen gis ñu tàpp tàppal ko mu jóg ci lal bi ne bëreet, Mami Rebez la. Donc Mami, on l'embrasse très fort, ñu ngi koy bégee moom ak soppe Alioune Mbaye Nder yëpp. Donc je rappelle que Nder mu ngi ci projet bu mag boo xamante ni bu sottee rek dinañ leen ko wax, won leen ko ci Télévision Futurs Médias, parce que moom itam bokk na ci artistes yi nga xamante ni yàgg nañ ñoo bégal. Profito ci nag bégal ki nga xamante ni mooy maman Raki, Raki Ngay Doussou. On t'embrasse très fort, ñu ngi lay souhaiter une très bonne journée. C'est vrai que tey Poté daf ñoo wéetal, mais boo wéetee ma fàttaliwaat la ko, da ngay nostalgique rek wala nga xam nooy def. Donc boo nostalgique yi, da ngay indi sa yëf, indi sa yëf, bégal sa bopp. Voilà, moo bégalee sama bopp, bégal leen itam yéen ñi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Alice Newman neex a fekk Canada, moom itam mu ngi enjoy ci yi ñu tuddee rétro, mais du rétro yu yàgg yooyu, ah, rétro récent la. Voilà, lii rétro récent la ak Alioune Mbaye Nder pour te faire plaisir. Alice Newman dem dëkk bu ñu naan Paris, fekk fa Fat Fall Balago, moom tamit ñu ngi koy béggee di ko bégal bu baax. Fàttewuñu suma doom ji ndeysaan Ndey Michel. Heureusement ba Poté ñëwul, ndax xam naa ne bu ñëwee, bu ñëwoon, waxuma la Mati Thiam Dogo rek, waaye gis naa ni di nga ma woowee njéeme. Voilà, donc Ñu ngi koy béggee moom tamit bu baax a baax, di nuyu ki nga xamee ni mooy sunu xarit Jamil. Jamil moom mu ngi ñuy xool depuis États-Unis. Donc Jamil, ñu ngi lay ñaanal ci bëccëg bi ci Télévision Futurs Médias. Inspecteur Ndoye Bane, Ndoye nee na Lemzo Jamono ñu tegal ko métier, mais bu dàq métier laa lay tegal. Damay ñëw ci woy boo xamante ni, inspecteur, boo ko déggee di nga bég, parce que nag xam nga nag sama classe de guerre nga, maak yow ñoo bokk jamono, jamonoy safli mafli. Donc inspecteur Ndoye Bane, damay ñëw ak yow ci Souleymane Faye. Yéen a ngi fàttaliku Ami Ndiaye. Ami Ndiaye, voilà. Donc Ami Ndiaye dañ koy tegal monsieur et madame Bane, Marie Bane lañ koy tegal, tegal ko itam inspecteur Ami Ndiaye le Souleymane Faye woyoon bi itam, ça nous rappelle beaucoup de souvenirs. Album bi, je pense que Souleymane Faye mu ngi ko tuddee woon Géew. Regardez. Mooy li mu wax, Souleymane Faye nee na buur bi yàlla xam na ne ginnaaw looloo. Waaw, loolu lan la? Heureusement ba coo nekk fi. Est-ce que xam nga ni bu fi coo nekkoon dina fexe ba loxoti looloo loolu noonu nga xamee ni moo gënal Souleymane Faye ci Ami Ndiaye, kon dina ko wax ci télé bi. Buur bi yàlla xam na ni ginnaaw looloo, c'est la grande question. Loolu moo mus a nekk question ci wayu Souleymane Faye bi nga xam ne ni itam ça nous rappelle beaucoup de souvenirs. Ah, on est très nostalgique ce matin parce que damaa wéet. Boo wéetee da ngay fàttaliku démb, boo wéetee da ngay fàttaliku ay way, boo wéetee da ngay ñëw ci ay affaires yoo xamante ni yenn saa yi da ngay mel ni kuy délirer. Mais c'est un très beau titre, ñu ngi ciy bégal suñu xarit yëpp ak fu ngeen mënti nekk. Midi 20 mooy doog a jot. C'est vrai que heure bi yenn saa yi day mel ni lu ñuy accélérer, mais on va continuer ak mouvance su rétro yi. Mais en attendant, regardez li nga xamee ni moom la waa Weli. Weli mooy glace gi ñu àndal di proposer Sénégalais yi. Mën ngeen ko am ci bépp grande surface, am na format yëpp, am na itam pharma parfum laa bëggoon wax, ma ni pharma. Donc am na parfum yëpp, am na format yëpp, mën ngeen ko fekk ci bépp grande surface. Il fait chaud, on a envie de plage et de piscine, waaye yooyu yëpp yi koy accompagner mooy glace bu neex te fatt taraj. Bu la neexee vanille, bu la neexee chocolat, bu la neexee fraise, bu la neexee nga def sa mélange bu am menthe, comme par exemple pot bi. Te kat du pot yi rek, ah, am na ay cornet, am na ay pot yu carré, am na ay pot yu rectangle. Fu ngeen dem mën ngeen fa am Weli. Da ngeen ñu dugg ci grande surface bu leen mënti neex, moo xam supérette, moo xam supermarché. Bu ngeen xoolee ci rayon yi ñuy def yu sedd yi ak yiy congelé, di ngeen fa fekk ay potu Weli. Achetez ça parce que fii la ñu ko defaree et c'est du made in Sénégal. Regardez leur pub.
Glace Willy, le plaisir pour toute la famille. Disponible dans toutes les grandes surfaces et supérettes du Sénégal.
Sama papa Njaga, sama papa Njaga mi ci koñ bi sunu papa la. Sama papa Njaga, sama papa Njaga, sama papa Njaga mi ci koñ bi suñu papa la.
Yow mi jigéen
Déggal foofu.
Amagoo jëkkër.
Cey loolu.
Bés boo ko amee.
Bés boo ko amee looy def?
Na nga ngoy bu dëgër.
Ndax lan?
Ngoy daal mooy nii. Toppatoo sa jëkkër. Xarital sa jëkkër. Jéggal sa jëkkër. Boo ko deful.
Boo ko deful.
Di nga wéet.
Di mere ku la deful dara, nga dëkkee xol bu tàng. Sama papa Njaga mi ci koñ bi sunu papa la.
Ndekete seen faaru càmmoñ ci la ñu bind. Kon kii kay fu ma toll war naa fexe di ko bégal. Man Viviane, ku ma déggal di nga may bu dëgër. Ku ma wóolu ba ma ñëw jox ma sëriñ ca boole ca lu takku. Maa lank duma dem, damay toog, bakkan jàmm la bëgg.
Eh waay, sama papa Njaga, sama papa Njaga, sama papa Njaga mi ci koñ bi suñu papa la.
Loo amul dinaa ko muñ, yaa may jox li gën ci man.
Te kat du Njaga de, du bàkku Njaga de, waaye maa ko may Njaga, maa ko may suma papa Njaga. Naan ko saa waa ji yaa mën a dem.
Yaay suukar si may.
Buur Yàlla la ko may.
Yow yaay ki may bëggal.
Laay fekk na Mia nekk xale bu ndaw dëkk ville, ñuy àndandoo di seeti Ambroise Gomis. Tuuti nga laxtaan tool ni Viviane, déggal foofu. Saa waa ji yaa mën a dem. Oh, buur Yàlla la ko may. Oh, batam tamal la ba tam la mooy yéen.
Ku la tàmm Dootu la bàyyi.
Xanaa pik ak peel, dootu la bàyyi, xanaa pik ak peel ay.
Foo mënti demit demit demit.
Ci la ko woowee nene tuuti.
Nene tuuti ayoo ay sama nene loo di jooy ayoo ay. Ayoo bul di jooyoo ayoo.
Nee na bu dee jooy nga congolong ko.
Bu dee jooy congolong.
Ci congolong.
Mooy li mu bëgg.
Yow congolong ko rek. No congolong bi kawe. Congolong.
Nene tuuti bu dee jooy ndax ko yomb na boo ko xëccee.
Congolong ko.
Mooy li ko gënal.
Sama yaay ji yàgg naa way lu neex nag. Congolong bu dee jooy rek xëcc ko congolong ko. Xanaa congolong day naxe, xam naa congolong mooy naxe mbaay. Aka yàgg way way yu garaaw, ay yu neex rek. Moom ni mu mel noonu lay woyee, te noonu mu mel ay woyam noonu lay mel, neex congolong.
Sama nene.
Barki yonent bi, bi ma xamee ni mënumaa am ci moom dara, dama ko teel a yaayoo di nampi. Yaay damaa bëgg a namp rek. Ah, yow ku rafet àllub neen, xees pecc àllub neen, ñëpp bëgg ko, yow mënoo koo am, yaayoo ko. Man dama koo yaayoo rek di nampi. Waaw yaay damaa bëgg a namp, mu ne ma ñëwal ma congolong la, congolongu xale, congolongu bébé. Jënd ay keesu biberon ak meew mu far mu riis mu baax moo xam ne de day yokki lex. Wil Mbaye Dieye Faye ak costume bi, Mbaye Dieye papa yi Thiané def na yu ne y a jamais 203. Te xam nga fii cosaan la, fa la ñu teg ring bi, tëgg fa clip bi, congolong sama nene. Ndeysaan Mbay solul dara ci biir west mu neen la def. Wallaay papa Mbay yàggee na yi, solul dara ci biir west rek wone sëq dënn, sëq dënn. Allez, sama nene, ça rappelle beaucoup de souvenirs ak Viviane. Viviane di préparer benn duo. Démb ñu ngi leen koy wax, man ak Poté. Wéetal na ma nag, te xam naa ne wéetal na leen, mais elle revient incha Allah samedi et puis lundi ñu ñëwaat ak moom ci li nga xamante ni moo di Yeewu Leen Plus. Donc démb ñu ngi leen di wax ni Viviane mu ngi waaj génne ci week-end bi duo boo xamante ni def na ko ak Philippe, papa Philippe doomam.
Philippe màgg na, vous allez découvrir single bi d'ici samedi ci Télévision Futurs Médias. Di bégal nag suma rak, comme heure bi moom heure may dédicace la, dañuy may dédicace ba émission bi jeex. Donc ñu ngi nuyu Tafa Thiam. Tafa Thiam nag suma rakk la, ma nga Wakaam, moom itam très fidèle ci programme yu Télévision Futurs Médias. Fàttewuñu Gise Pen, moom it suma nijaay la, homme de culture bu mag la, anniversaire am tey la, ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Isma Ndiaye bàyyi binet kenn fàttewu la. Di nuyu itam Malicoumba Dior, kookoy Fatou Mor Dogo. Malicoumba Dior di ngeen njaa teg ci Kumba Fara Lamb. Yow xam naa ni damay bàyyi ba tey ci guddi 22h mu yóbbu la ngéwél, puisque tey damaa fas yéene wëndeelu ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Di ci bëgg itam laay bu Henri Camara, laay borom téléphone yi, laay bu Viviane, laay ñu ngi lay bëggee bu baax, di la ziar, di la bëggee fu ñu toll. Voilà, kontaan ci yow. Di bëggal tamit Astu Kan, Astu Kan, ndeysaan Astu Lat Njaay bi nga dërgën mi ci ngol-ngol. Voilà, noonu laa ko daan tàggee. Donc Astu Kan maa ngi lay bëggee bu baax, nuyul ma ña nga nekkal tey seetaan àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Astu Kan itam àndandoo ak ñun, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyu tamit Abdou Fall qui nous regarde depuis New York. Merci ci heure bi. Et puis voilà, lu mu fajar fajar ngeen àndandoo ak programme yu Télévision Futurs Médias, te loolu ñu ngi koy rafetlu. Léegi nag cooki fin bi, Alaaji Malick, cooki fin bi laa bëgg a jox léegi téléspectateurs yi. Tey dama koy gàttal rek, bàyyi ba incha Allah lundi ñu ñëwaat papoté man ak Poté ci Télévision Futurs Médias. Cooki fin bi nag day doon, damay hésiter entre Omar Pène Yaama Yar ak Salalu Mohamed Yàlla Mohamed Sakadia Makadia. Donc damay hésiter entre ñaar yooyu, te benn bu ci nekk démb la woon. Su ma ko ji fii jaafaa jëf, soit Lemzo Jamono wala Omar Pène, sachant que Omar Pène sànq ci partie magazine bi moom la ñu leen bégalee, yeewee leen ko ci suba gi ci Télévision Futurs Médias. Donc mën nañu dem ci simb ak Lemzo Jamono boobu itam bokk na ci woy yi ñu tànn tey ci ambiance nostalgie bi, parce que coow moo ñu wéetal. Na jamono neex, corona amul. Voilà, jamono Lemzo Jamono, Mounas Johnson, Amad Samb, Moussa Traoré, ñoom ñëpp ci biir. Wéetaay moo taxoon ñu nostalgique. On a choisi quelques vieilles chansons pour tegal leen ko ci Yeewu Leen Plus bi, mais lundi dàq. Sinon je vous retrouve tout à l'heure vers 22h pour wëndeelu. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Aladji Malick. Gërëm gaa yëpp, sant ñëpp, et surtout faites-vous plaisir, parce que dafa am solo ci période bii ñu nekk, et ngeen wéy di cultiver la joie ci Télévision Futurs Médias.